Fidèle internaute yi nga xamante ne ñu yéen ñuy suivre, Aminata Touré mi ngi woon ca procès Ousmane Sonko bi, waaye ginnaaw bi mu génnee ba jàkkaarloog taskatu xibaar yi, li mu fa yëkkati ci ay kàddu moo di ne yaakaar na ne occasion la tey pour justice bi am réconcilier wu ak li nga xam ne mooy askanu Sénégal, parce que koo laaj léegi ci Sénégalais yi da lay wax ne la justice n'est pas équitable. Waaye rax ci dolli wax na li dox digganteem ak Maham Diallo. Nee na bi mu demee da doon utaale permis bu ko may mu dem seeti ji Ousmane Sonko ci prison ba, mais nee na Maham Diallo dafa tëju ci biroom bañ ko wuyu, bañu ko jël. Mu jàpp ne moom nekkul lu rafet parce que moom ancien garde des Sceaux la, nekkoon patron Maham Diallo, kon jàpp na ne Maham Diallo waroon na ko recevoir. Waaye teg ci ne kaso bi dafa bëri ñoo xamante ne ñu ngi ci nekk, ñoo xamante ne nii am na ay ndaw yu fa doon dem di uti permis ñu leen koy jox. Moom lu tax ñu gàntal ko ak moom kilif.